Cheikh Niang bu Thiès wala bu Mbour wala Cheikh Niang fan?
Waaw, Cheikh Niang bu Thiès, Mbour, Diourbel, Sénégal.
Thiès, Mbour, Diourbel, Sénégal.
Waaw.
Sénégal wërngal këpp.
Wërngal këpp.
Di la ziar.
Maa ngi lay delloo ziar.
Di la baalu àq si julli gi.
Di la baalu àq, di leen baal àq, di baalu Sénégal gépp àq, di baal ñëpp àq. Di ñaan may ñu fekke ko ay déwéni déwéni déwén ci barke Seydina Mohamed.
grand
Bu déwén naree ñaaw, yàlla na mel ni ren.
Nga jóge ci combat bu rëy keroog, Yàlla may la ci ndam ak Zor de Bous.
Waaw, ma jóge ci trois combats.
Trois combats nga jóge.
Yàlla may ma ci ndam yëpp.
Trois combats.
Waaw, Yàlla may ma ci ndam yëpp. Ma di ko sant Yàlla suñu borom.
Ah, macha Allah.
Waaw.
Tey nga ñëwaat fii Kaolack, war a bëre waat ak tey grand, war a bëre fii grand combat. Lan nga yëg ak looy wax?
Waa combat bi, boo gisee ma ñëw ci tey, ku ma gis sax xam ne ne parewuma combat bi. Pape Mbaye day gor, di sama xarit. Yàlla dogal ñuy jëflante lu baax lu nekk. Te nit ki bu jëlee alalam di la ci jàppale, heure boo jaaxlee bu ko gisee mu faj ko, di la woo ngay ñëw ci moom mu di la jàppale. Tey bu demee ba lëfam nar a ba yëfam nar a yàqu, mu nar ci am ay jafe-jafe, woo la ne la yaakaaruma ci kudul yow, xalaatuma ci kudul yow, sama staff indiwuma kenn, yëgaluma kenn dara, damaa gëm te Yàlla tax waa kirlu.
Mais est-ce que loolu wóor na ak Cheikh Niang dimension bi mu toll quoi, di jël combat te gars yi yëguñu quoi?
Wóorul, wóorul, mais déggoo li ma la, dama ne la ngor gu ne ngor a koy fay. Te àdduna soo gisee muy demee nii, toujours yoon nit ki ci la muy liggéey ci la mën a def lu baax. Nit ki su ñuy jël alalam di la ci teral, di la ci jàppale, te yow defaloo ko dara, heure bu sa bët xonqee boo demee ci moom mu faj ko. Bu demee moom it ba am jafe-jafe ne la yaakaaruma ci kenn ku dul yow, soo ma ci jàppalewul du sotti. Lii rek ngay mën a def.
Su ma la déggee daal, combat bi da ngeen koo jël pour sauver journée bi.
Pour sauver journée bi, du suñ journée, moomuñu ko. Drapeau bi xam nga ne kii boo Waaw, ñoom ñoo ko waroon a bëre.
Fils de Balen Sigi ak Touba.
Kon tey bu ñu ko jëlee pour sauver ko, loolu rek lan mën a def pour sauver ko. Loolu moo tax ñu dugg ci nii di ñaan Yàlla, Yàlla suturaal lu ci may ñu ndam.
Sa adversaire, est-ce que xam nga ko?
Xaw ma ko.
Xamoo ko?
Non, mosuma koo gis, xaw ma.
Ah, xale bu tàng la de.
Waaw, mais Yàlla baax.
Day duma, day daan.
Waaw, man it damay duma di daan.
Ah.
Man it damay duma di daan di.
Waaw, yow da ngay duma di daan, mais moom day duma di daan, dafa tàng de.
Waaw, man it damay duma di daan, mais Yàlla suñu borom moom mooy dogal.
Ban message ngay lancé waa Kaolack?
Kaolack ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, am nañ fi ay mbokk. Fii dañ fee bokk. Pambay di suñu xarit. Xewle affaire bi dem bay yàqu. Ñun lu nu mën a def lu ñëw rek pour sauver ko, loolu lan mën a def. Di jéggalu nag sama staff bépp. Di jéggalu képp koo xam ne yëg nga combat bi te yëgaluma la ko. Parce que ni mu demee la rek, situation oblige la. Di jéggalu ñëpp ñi nga xam ne ñooy sama encadrement, nga xam ne ñoo may jàppale.
Est-ce que bi ngeen ko jëlee mën na une semaine?
2 fan la nga naan ma.
2 jours.
2 jours. 2 jours laa ko jël. Ñëw daal di ne naa gëm rek ñëw bëri si, yëgaluma ko kenn. Waaw, parce que sowel Pambay bësam rek. Waaw, di ñaan.
Mais c'est normal parce que mbër buy entraîner saison, combat waru koo bett quoi.
Non, bettuñu moom. Parce que ci compétir lañ jóge.
Compétition ngeen.
Waaw, loolu moom bettuñu. Man kay li may wax mooy betteel gi mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo war a yëg te yëguñu. Loolu rek moom mooy mbetteel gi, te ñooñu dama leen di jégalu wan leen ne situation oblige la rek. Waaw.
Lan ngay wax waa Général TV?
Waa Général TV maa ngi kontaan ci ñoom, di leen ñaanal Yàlla seen chute bi dem ba doon ay télévision télévision. Waaw, di leen ko ñaanal bu baax a baax a baax, di kontaan ci ñoom.
Aca mbër, jaajëf, kontaan nañ.
Waaw, mbër mi ngi fa.
Nan la bonne chance, que le meilleur gagne.
Jaajëf, merci beaucoup.
Aca asalaamaaleykum ah mbokk internet Général TV, ñu ngi ak Sa Cadior, Sa Cadior 2, Sa Cadior bu Ocass, écurie Ocass mbooloo. Mbër, ñoo ngi lay ziar.
Waaw, ñoo ngi lay fay.
Di la jox wàccu waay.
Général, ñoo ngi lay bëggee bu baax.
Di la baal wax si julli gi.
Ñoo ngi lay baal te di la baalu.
Yàlla boole ñu jégal.
Amiin waay, ñu teew gaay déwén.
Amiin yaa rabbi.
Général, ñoo ngi lay bëggee bu baax. Di ñaan site bi mu jëm ca kanam. Di rafetlu sa liggéey. Ndax ñoo ngi seetaan lamb à travers yow. Ñoo ngi lay ñaanal li nga ci bëgg Yàlla defal la ko ci quoi.
Ñu gis Sa Cadior ñëw jóge ci combat, yàggul dara mu ñëw amaat grand combat fii Kaolack sa diggante ak Cheikh Niang. Cheikh Niang nekk mbëru mag, nga jël Cheikh Niang, même pas combat bi, diggante bi ñu ko jàppee léegi motul une semaine. Loolu nu mu lay def?
Waaw, d'abord combat bi 5 jours lay tollool. Man waruma ko woon a bëre, Cheikh Niang waru ko woon a bëre. Fils de Balit moo ko waroon bëre ak Toubacouta. Mais Toubacouta am empêchement, am blessure. Promoteur bi ko tëgg, ku ne xam ne journée bi passé maa newoon ci porte bi. Ku ne xam ne sama digganteeg moom Kaolack fii. Maa am samay bis mu ciy sonn di ci jàpp. Kon bisam du toll ba fii, maanaam mu yaakaar ma ci pour ma ñëw soutenir ko bisam, ma am leen lu ma ciy teg. Loolu moo tax ma ñëw pour jàppale ko ci bisam bi. Waaw, noonu la demee.
Kon su ma leen déggee, yéen ñaar yëpp da ngeen jël combat pour sauver journée bi.
Voilà, noonu la demee. Man ak Cheikh Niang ñëpp dañoo jël combat pour sauver journée bi. Biñ koy jox combat bi, maa ngi toog, ñu woo ko téléphone, mu wax wax ju daw yaram. Daan ne man, daan ne Pambay borom promoteur bi.
Même soo ma joxul dërëm.
Wax na ma ko léegi.
Waaw, noonu la.
Kaddu yi daw yaram.
Waaw, mais tamit xam nga loolu doo ko dégg tamit, xam nga rek di ci am yeneen takkaadu yu ñagas yooyu teg ci wàllum signature bi, ñu bëri ñoo ngi déggee loonu. Mais Pambay suñ grand la, ñun ñëpp Kaolack.
Mais j'espère que am na yaakaar di ngeen bëre ba mu saf.
Waaw, dañuy bëre ba mu saf, ndax fii kenn dugg fi pour bëgg ñu daal.
Combat bi père foog naa bettu la, yaa ngi doon entraînement wala?
Non, waaw, maa ngi doon entraînement nag.
Waru la bett de.
Non.
Mbër buy compétir, combat waru koo bett.
Non, man moom wax dëgg Yàlla aw ma problème boobu, te su ma simee ko dinañ xam ne maa ngi doon.
Est-ce que xam nga Cheikh Niang bu baax a baax?
Cheikh Niang xam naa ko.
Champion la de, si combat la jógee par kaw da adversaire am da koo dóor mu daanu de.
Dëgg la, maa ngi dégg loolu, maa ngi ko ciy félicité. Mais man ak adversaire boobu bokkuñ.
Ah bon?
Waaw, bis bu xeex ak man dootul xeex.
Ah.
Waaw, yii Kaolack gépp xam nañ ne damaa saf sap.
Ban message ngay lancé waa Kaolack ak waa Ocass ak ñi lay seetaan, say supporters?
Waaw, Kaolack maa ngi lancé appel pour rek ñu jaw jàppale Pambay promoteur bi, jàppale promoteur yi fi nekk yëpp, ñu am sponsor, booy mën di bëre, yaa fayee ko kase yu baax, mën a dimbale seen i parents quoi. Maa ngi siyaar ñëpp, di bëgge ñëpp, di bëgge sama gaay yi ma toogal ni Baye Diop, Touba Ndiaye, Maysa Ndiaye, ah maa ngi bëgge ñëpp, bàyyiwuma kenn.
Ban message TV loo leen di wax waa Général?
Général TV dañ koy ñaanal ci kaw ci kanam, di xam ne yoonu ndaw gaawul. Ñoo ngi seetaan lamb yi ci àll bi yëpp, yaa ñu koy jox. Ñoo ngi ñaan gars yi jàpp ci bu baax a baax, ñëw indi publicité yi nga leen di publicité, ndax àdduna sépp ñoo ngi lay seetaan quoi. Ci kaw ci kanam ci lu baax, général.
Champion.
Jaajëf général.
Kontaan nañ ci.
Jaajëf.
Bonne chance, que le meilleur gagne.
Ah, que le meilleur gagne, jaajëf.
Jaajëf. Ñu ngi ak le grand champion, ah Souri bu Gaawaan, borom écurie Ocass. Ah mbër, ñoo ngi lay ziar.
Waaye delloo ziar gaynde.
Naka waar, am nga jàmm?
Waaye sant Yàlla.
Di leen baal àq si julli gi.
Waaye baal na amee kenn àq gaynde.
Yàlla boole ñu jégal.
Amiin yaa rabbi, amiin, amiin, amiin.
Teewe ko at yu bëri bëri.
Amiin yaa rabbi.
Mais li nga sañ seen ni nice na de.
Waaw, bilaa ñëw jàppale champion bi.
Ah, kan moo fi jaar fii?
Waaw, fii Bamba Talla fi jaar gaynde.
Bamba Talla.
Barki Yàlla.
Affaire yi nice na de ah.
Waaw, merci, merci.
Ñoo ngi lay ziar.
Delloo ziar.
Gis la stade Lamine Gueye, lan moo waral sa teewaay?
Waaw, ñëw rek, Ocass dañoo am combat quoi, xam nga. L'enfant noir dajee war a bëre Sakho Dior.
L'enfant noir ak Sakho Dior.
Waaw, di leen ñaanal ndam lu seddu guy.
Yéen a bokk écurie?
Waaw, ñoo bokk écurie, lu leer.
Lan ngeen ko yebee? Lan ngeen leen yebee?
Waaye mu tey rek, Zeng moo dàq booy bëre, comme ci jàpp da lay defaral incha Allah. Lu leer. Ah, di leen ñaanal ndam lu seddu guy ñoom ñaar ñëpp. Bilaay.
Ñu gëj la gis depuis sa combat. Foog naa dernier combat nga mujjee am fii stade Lamine Gueye. Depuis boobu gisaatuñ la, Souri, lu xew?
Waaye bilaay, gars yi ñoo yor rek, taman mooy loolu, tout tànk la, gars yi ñoo war a ñëw bëre ak man, bilaay wallaay taalaay. Xam nga mënoo fee nekk bëre huit combat après nekk fii.
Am nga huit combat?
Am naa huit combat.
Ñaata victoire?
Six victoire.
Six victoire, deux défaites.
Deux défaites, waaw.
Ah, loolu.
Gars yi ci kaw dañoo war a ñëw ñu bëre, ay fëgg la, ay nduur nduur, ëmma seen passoire, trompeur, gars yi yëpp dañoo war a ñëw ñu bëre, bilaay wallaay. Suñu morom mu ñu leen a jeexal, dañoo war a wàcc bëre ak ñun.
Bi nga jógee si combat bi, est-ce que contacté nañ la pour beneen adversaire?
Waaw, Kër 2 lañ doon wax.
Kër 2, Kër 2.
Waaw, mais sama ménagère nee na saa dañ ko woo, waatuñ ko. Waaw, mais ku ñëw baax na, man bëre rek, lamb laa fi nekkal, gars yi luñ bëgg rek pare.
Lan ngay wax supporters yi, waa Gaawaan, waa Kaolack?
Instant dañoo namm lamb, bilaay wallaay. Saa yu lamb amee dañ ñaama la moo tax bëre woo ci, te man boo seen chaque dimanche ma bëre. Gars yi ñoo war a ñëw bëre ak man, jàppale ma te Yàlla tax. Ñu lamb lañ am, amuñ dara lu dul lamb te
Lan ngay wax waa Général TV?
Waaye nooyo kenn du yow, bilaay wallaay taalaay. Instant yi bu ma demee lamb baax na, bu ma demul lamb baax na, lépp dama koy seetaan si sa site bi. Di la ñaanal wér, bilaay wallaay taalaay, di la ñaanal wér. Xam nga ndax xam nañ ne boo wéree rek carrément li nga bëgg di nga ko am, ndax borom baax nga te da ngaa bëgg lamb, da ngaa xam lamb. Di la ñaanal puissance bu wér. Aca gaynde.
Aca jaajëf mbër.
Ñoo far.
Ci kanama.
Aca.
Jaajëf.
General TV don't give me that, give me goal, na camera man.